Tabaarakallah, ñu ngi lay sant di la gërëm ci loolu. Kon bokk yi, xam ngeen ni nag liggéey bu mel nii, bu ñu demee toll fii, li ñëpp di déglu nag mooy kan moo gañe, kan moo jël raw gàddu gi ak kan moo ca topp. Loolu moom la ñëpp di bàyyi xel fi mu ne nii. Kon dañuy jox kàddu gi waa lajnatu tahkim, muy kuréel gi nga xam ne ñoo doon àtte xale yi, ñu ñëw nag indi li nga xam ne mooy njurteef yi, maanaam liggéey bi ñu doon liggéey, lan la ci juddoo. Loola ñu ñëw indi ko nag, gaaral ko nit ñi, ñëpp yëg ni nag lii moo juddoo ci Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul 2025, lii moo ci xew. Kon Serigne Bassirou Sakho mi nga xam ne mooy waa lajnatu tahkim ak ñi ngi ci àndal ñëpp ak Serigne Khady Diakhaté, ñu ñëw joxe résultat yi. Buñ noppee, kilifa yu baax yi, Serigne Abiboo ngi fi, Serigne Ji moom Serigne Saliou ak kilifa yëpp ñu ngi fi, ñu joxe neexal yi. Balaa loolu, Serigne Jili Ñang mi ngi yóbbante ak cant ak ngërëm ci Serigne Saliou moom Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad, ci taxawaayam ak ci jàppam ak ci bàyyeem xel liggéey bi. Xam na ni bañ ko tàmbalee ba léegi mook ñun ñoo ko ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon, amul lenn lu ñuy def loo xam ne loxoom demu ci ak xalaatam ak yëgam ak jàppam. Te booba tey musa yox yoxi, musa dellu gannaaw. Bis bu set muy gën a téye liggéey bi, xam ne liggéey maamama te kenn ëpp ko ci, kenn ëppalewu ko ci, mu feeñal loola ci taxawaay ci ak ci wet yëpp ak ci dooleem ak ci poosam ak ci côté yëpp. Kon Serigne Saal, Serigne Jili mi ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay boobu ak jàpp googu nga xam ne jàpp nga ko, waaye nga jàpp nga ko liggéey bi nga xam ne moom la yëkkatil Serigne Touba Xaadimu Rasul. Kon bisimilah, waa lajna tahkim, ñun ñëpp ñu maase déglu leen.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu kilifa yu tedd yi nekk ci jataay bi, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu bu baax, di ziyaara bu baax Sëriñ Jiili ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Di wax ci turu lajnatu taxkiim bi nga xam ne Sëriñ Qadi Jaxate mi nekk ci suñ ginnaaw moo ko jiite, ñu ànd ceeg mbooleem membre yi nga xam ne ñoo bokkoon ci liggéey bi. Ñu ngi nii taxaw ci suñ ginnaaw, ñuy wax ci seen tur. Ñoom itam, bala ñoo àgg ci résultat yi, di leen sant bu baax a baax ci turu Sëriñ Qadi Jaxate, ci seenu jàppandi ak seenu nangu ak njàmbarte gi nga xam ne dañ koy def ci liggéey bi saa su jotee. Ndax ku ne xam na ne su at mi tàmbulee bañ tàmbuli jubluwaat ci liggéey bi pour déwén, ñoom ci la ñuy tàmbuli seenub liggéey ba bépp segg bu njëkk bi ñuy njëkk a segg, ñooy ñëw segg ko ci kër Sayxul Xadiim ba agsi ci segg bi. Bu ci nekk dañ ciy def fulla, def ci ak xereñ, def ci ak njàmbarte gu mat sëkk. Di fàttali ne liggéey bi ñu ngi ko tàmbali woon bu dee final bi ci altine dëppook 2 fan ci weeru safar, ànd koog mbooloo mii nga xam ne ñooy lajnatu taxkiim. Umpale wuñ ne liggéey bi dafa séddalikoo ci ñetti xaaj, muy xaaj bi nga xam ne 10 xisib yi nga xam ne moo nekk ci moom ngay njëkk a jot, 10 xisib yooyu lañ leen ci lañ leen di laaj. Am xaaj boo xam ne ci kaamil bépp lañ leen di laaj, am xaaj boo xam ne dañ leen di laaj ci kaamil bi boole koog di leen laaj tafsir, muy ñetti xaaj. Ñi leen doon saytu ñépp ñi ngi taxaw ni xaaj bi nga xam ne moom laa njëkk a tudd muy 10 isib yi, Jiite woon ñi leen doon saytu mooy Sëriñ Mortala Dieng, àndoon kook Sëriñ Fadal Samb, àndoon kook Sëriñ Hamzatu Lo. Xaaj bi nga xam ne mooy ñi mokkal alquranul karim ànd ak di ko tajwid, ki leen jiite woon mooy Cheikh Abdul Ahad Mbacke, àndoon kook Ahmad Dam Ndiaye, àndoon kook Sëriñ Babacar Ndiaye. Xaaj bi nga xam ne ñi mokkal ànd ak di firi muy tafsir, Basiru Saaxu mi di wax ak yéen moo ci àndoon ak Sëriñ Xaadim Ja, àndoon ceetam ak Cheikh Ahmadou Diop, waaye lépp nag ci kilifteefuk Sëriñ Xaadi Jaxate. Biñ doxalee liggéey bi, def nañ ko ci 2 fan, ndax du liggéey bu yomb, dafa war a ànd akuk teewlu ak xereñte gu mat sëkk, ndax li jiitu ci liggéey bi mooy sellal sa diggante ak Yàlla, ndax ku nekk yaa ngi bàyyi sa xel sa diggante ak Yàlla ci jox liggéey bi xaqam, ba doo xañ kenn lum yeyoo wala doo jox kenn lum yeyoo wut. Noonu lañ doxalee liggéey bi ci 2 fan yi ba ñetti faron yépp jeex. Biñ noppeet ngir te lii la, lii moo ci juddoo. Bu dee faron bi nga xam ne mooy 10 isib yi, ki nga xam ne moo jël ñetteel bi mi ngi tudd Ousmane Dieng wala Ousmane Niang. Ousmane Niang niñ ko binde la. 100 yiñ ko doon laaj am na ci 90,3. Ki jël palaasu ñaareel bi mi ngi tudd Abdourahman Bousso. Abdourahman Bousso moom 100 yi am na ci 93, am na 93. Su dee banqaas boobu muy faron boobu, ki nga xam ne moo ca jël raw gàddu ga mi nga tudd Abdoulahad Wañaan, moom am na 94. Su dee faru bi nga xam ne mooy ñi mokkal alquran ànd ak di ko tajwid, ki jël alfaizu bil markasi al awwal aw bil markasi thalith Ibrahim Ahmad Sidi min jumhuriya Mauritania ashaqiqa, moom am na 93,7, wa huwa fi lmarkazi thalith. Xasala ala 93,7. Mouhamad Mbay mi nga xam ne moom moo jël ñaareelu palaas, mi saaxibul markasi athani, moom mi ngi am 94,3, 94,3. Ki jël raw gàddu gi ci bànqaas bi mi ngi tudd Daouda Sall. Daouda Sall mi ngi am 94,7. Mu dee faru bi nga xam ne moo àndoon nag di tafsir, ki jël ñetteelu palaas bi mi ngi tudd Sëriñ Saalixu Mbakke Sekk, moom itam Mi ngi am 90 points. Ki ci topp di Souleymane Sow, al axu alladi jaa min jumhuriyati Maliya, huwa saaxibu almarkazil athani. Am na moom 96, am na 96. Su dee nag faron bii ki jël raw gàddu gi tey ci édition bi nga xam ne mooy nusxa bu quatrième bi, muy ñeenteel bi ci jaisatu Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya lil Quran al Karim, mi ngi tudd Cheikhouna Dia. Am na 93, am na 96,3, 96,3. Kon lii mooy ngirteef li nga xam ne moo juddoo ci liggéey bi ñu doon liggéey. Di ñaan suñ boroom nangul ñu liggéey bi tañ fekkewaat ko ay at yu baree bari. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, ndeysaan, liggéey bu rëy bii di liggéeyub alquran, lii wane na ni Serigne Touba alquran cër bi ko ci suñ borom defal, donn loo ko ko, moom loo ko ko, sakko ko. Loolu tey ndam laa ngi nii. Soxna Marema Jaxate wuyul te ñi yore liggéey bi it seen maandute feeñ ci lool, ndax gis ngeen raay yi am na ci ñoo xam ni ci biir Touba la ñu dëkk, am ci ñoo xam ni ci biir réew mi la ñu dëkk, waaye am na ci ñoo xam ne nag bitim réew la ñu dëkk. Kon seenu maandute ci liggéey bi ak li ñu wax ni ñu ngi ci sàmmonte seen diggante ak Yàlla, loola rek moo ci feeñ. Muy liggéey boo xam ni parparloo amu ci, liggéey boo xam ne itam yaa ma neex amu ci, kenn ku ne seen diggante ak aqulaay taxala. Waaye sëñ Cheikhouna, noo ngi lay ñaanal Yàlla guddal fan wi, yokk wér gi ci barkeb Sëriñ Bamba. Ñu ngi nuyu bu baax Diop et frère, di nuyu Ajaratu Ngoone Diop, moom it ma nga nee toog ànd ak mboolem soxna yi yëpp. Waaye soxna Ami Silla moom Sëriñ Souhaïbou, waajur Sëriñ Murtada Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Soxna Mariama Jaxate nee nañu nga ñëw wuy si fii. Ginnaaw bu nu jaajëfalee nag bu baax mboolem ñi seqoon liggéey bi yépp ak commission yaatal ci njiital sëñ Mame Touré ak liggéey bu am solo bi. Kon nag nu maase rek déglu lenn ci kàddu yi nga xam ni mooy wéyal programme bi. Sëñ Modou Mbaye, yéen ñëpp ak sëñ Mame Thierno Mbacké, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax. Sëriñ Jiili, ndam laa ngi nii, yéen na ngeen ko yàgg taxawee.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Talabat minni lajnatu tanzim an ulaxisa lakum annataija bilarabiya lil ixwa alladina jaau min alxaarij wa sharaku. Wa nahnu fi marasimi iclaani nataiji jaizat alcheikh Ahmad Bamba fi nusxatiha arrabia, wa kanat alja'iza ala thalathati furu'. Alfarcu alawwal farc xifd ma tayassar, walfarcu althani farc alxifd alkamil ma'a tajwid, walfarcu althalith farc alxifd ma'a tafsir. Wa nadkuru almarakiz althalatha alula fi kulli farc, bidayatan min farci xifdi ma tayassar. Alfaiz bilmarkaz althalith min xifdi ma tayassar Usman Jeng, xasala ala 90.3. Walfaiz bilmarkaz althani Abdurahman Bousso, حصل على 93.0. والفائز بالمركز الأول عبد الأحد ونيان حصل على 94.0. والفائز بالمركز الثالث في الحفظ الكامل مع التجويد إبراهيم أحمد سيدي من جمهورية موريتانيا حصل على 93.7. والفائز بالمركز الثاني محمد مبي حصل على 94.3. والفائز بالمركز الأول في حفظ الكامل مع التجويد داود صل حصل على 94.7. الفائز بالمركز الثالث في الحفظ مع التفسير الأخ سرين صالح مبكي سك حصل على 89.7. والفائز بالمركز الثاني الشيخ سليمان صو من جمهورية مالي حصل على 96.0. والفائز بالمركز الأول في فرع حفظ مع التفسير الأخ شيخنا جا حصل على 96.3. وهذه هي نتائج عمل اللجان الثلاث في نهائية المسابقة وفي نهائية مسابقة جائزة الشيخ أحمد بامبا في نسختها الرابعة. وكنت ألخص الكلمة بالعربية بإذن من رئيس اللجنة الأخ والشيخ محمد بشير ساخو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaw koy, jërëjëf. Ñuy dalal nag bu baax di siyaare sunu sëriñ, sëriñ Modou Xabbaan Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal, ak si na nuyu léegi ñu koy dalal di ko siyaare bu baax ci liggéey bi ak taxawaay bu rëy bi mu ci am. Fekk na fi nag ay bokkam, fekk na fi sëriñ Habibu Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi jiite Touba ci kanam, waaye fekk na fi sëriñ Jili Mbakke ibnu sëriñ Saliou Mbakke. Sëriñ Daam, dañoo wax ni waa Madiyana, kër soxna Aminta Silla ak soxna Kura Ñang wala Jeng Touba Njaareem ak sëriñ Modou Saw, sëriñ Daara Mbakke, wax nañu ni ñii dafa am ay neexal yoo xam ni soxna maam Xadi Jaxate moom moo leen ko war a jox. Neexal yooyu sax ñii nii nga xam ni tamit ñooy ñii def grand prix yi te jël raay yi, wax nañu ni itam nday daaray alxuraan yi defal nañu leen ay njukkal, kenn ku nekk defal nañu leen benn enveloppe bu 10 000 francs. Kon su ko defee rek, sëñ Daam, nu bàyyi nga def yeneen présentation yi ak li ñu war a jotal ci liggéey bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëriñ Modou Mbaye Ndiaye, jërëjëf sëriñ Bassirou Sakho ci proclamation résultat yu am solo yooyu, waaye jërëjëf sëriñ daara yi nga xam ne liggéey bi yëpp ñoo ko liggéey, waaye jërëjëf tout tànk yi nga xam ne ak mag ñi nga xam ne ñoo doon jongante ci fànn yëpp. Ni ko sëñ Bassirou waxee rek, ñoom ñëpp daanaka ka jiitu ak ka ci topp ay virgule lañ rawantee. Loolu day firndeel njàng mu kawe ak niveau bi nga xam ne résultat yi am na ko ak jongante bi am na ko. Bu defee ku nekk xam na ne jongante bi jaay sab Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul dafa am ay partenaire. Riaya bi nga xam ne mooy bàkk jaayisa bi, ay nit ñoo koy jëmmal. Riaya bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ne wajaal bi jaahil muntaxa xayaati riayatal qur'ani zil ayaati, dafa mel ni jëmmam ja la roof ci biir ay jëmm mu ñuy dund fii di ko jëmmal. Ñoo ñii nag ñooñ lañ bëgg am ñoo xam ne dañ leen ci sargal depuis ba jaayisa bi tàmbalee ba léegi. Li ñu ci joxe mu doon ay lim yu takkoo takku. Ka ci njëkk mooy sëriñ Habibu Mbàkke, Touba ca kanam, sëriñ Jili. Bu ko defee bala ñoo ñëw ci sargal bi nga xam ne jaayisa bi mi ngi koy sargal ñi gañe, ñi nga xam ne ngañaay yi bu jaayisa bi amee lum jox ñi gañe ñoom la.
Waaw, sëriñ Daam, sëriñ Jili jël na photo bi nga xam ne dañ koo waajaloon, mooy sëriñ Habibu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal. 4 at, at mu jot la nga sàlloo woon ci alquran di ko defal sa maam Xaadim Rasul, di ko defal sa waajur wa Cheikh Mouhamadou Fadal ak Cheikh Mouhamadou Muntaka.
Loola teggi woo ci benn yoon fa nga ca tegoon sa loxo. Kon nag Mbàkke, lii nu la sargale tey jii nii laa xarwa, noo ngi lay ñaanal Yàlla guddal fan wi te yokk wér gi.
Jërëjëf Sëriñ Maodo Mbaye. Ki ci topp mooy ki nga xam ne moom la Yàlla dénk dëkk bi, jaarale ko ci ndigal Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Ahad, muy Sëriñ Abdul Ahad Ka di turandoom wa. Kon Sëriñ Alxaaji Njaay programme mën naa ñëw jëlal ko. Moom itam depuis ba ñu tàmbalee liggéey bi ba léegi moo ngi koy ànd ak nun. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, Sëriñ Modou Mbaye.
Waaw, monsieur le maire Abdou Lahad Ka, Sëriñ Muntaka da ko ni dëkk bii daara la, ni ko nag yow la Yàlla defal tawféexi nga jiite daara ji. Moo tax tey waa daaray alxuraan ñoo ko njukkal, ñoo ko sargal ci ab taxawaayam. Moom it la mu sàlloo woon di ko joxe muy 2 million at mu jot, at mu jot mu yeesalaat ko. Moo taxit waa jaa isa bi ñoo la sargale loolu yi. Alaaj Njaay programme moo ko nangul monsieur le maire Abdou Lahad Ka.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mbaye. Bu ci topp nag muy Sëriñ Abdul Karim Mbàkke Makaarimal Axlaaq. Bu ko defee moom Sëriñ Xabbaan, moom mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu aju ci daara Alquran, moom moo koy nangul doomu baayam boobu wala boog sëriñam boobu wala magam wala rakkam nag nu mu ci doon rek, moo ko koy jëlal.
Waaw.